وكل محر مده محل والحلم وسحيا.
Ngeen am cant bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, contacte leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk ñi, yéen ñuy siifur si Touba Média, Ndiaye Pro, ñu ngi koy ziare bu baax, di kontaane bu baax a baax a baax yéen ñuy siifur bu baax, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, ànd ko wér. Waaw, di tey jii nag ñuy dalal suñu benn gan ci diine ak jamono, di émission bu bees tàq. Ñu ngi ziar bu baax a baax Sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar bu baax.
Njoogu, nu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax a baax, dina ñaanal jàmm ju sax dàkk ci barke Sëñ Tuubaa, di ñaanal Seex Muntaxa Basiru, sunu borom yàggal ko sunu kanam. Noonu lañ koy ñaanalee tamit xalifa Baay Faal Sëñ Amdi Moodu Mbenda, mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal tamit sunu wasila Sëriñ Xaadim Mbàkke docteur mi nga xam ne moo toogaay jotaay Cheikh Modou Awa Balla. Nu ngi koy ñaanal bu baax Mbàkke Balla, mu yàgg fi lool te wér. Di siyaare waa Touba Média yëpp ci njiital Sëriñ Xaadim, di leen siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax njóog.
Dañoo bëgg nga jàngal ñu benn xasaay ba pare ñu doog a dugg si waxtaan bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Fas yéene tudd Yàlla ci mbaaxu Yàlla, fas yéene ci jëriñu jëriñ la fasaaleel képp ku nekk ci biir suuf ak ci kaw suuf, ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall, barke borom Touba.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Bismillah, noo ngi door Fall, jaam bala jug tàggooti borom. Bismillah, noo ngi door Fall, jaam bala jug tàggooti borom. Sërifo Aydara Fall, naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall Aydara, naar bi yaa moom Kawsara. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Nu tëjee lool rek ci kalimatul xaq, waaw.
Est-ce que doo ñu may génn xasaay rek, lu mu gàtt gàtt rek ci li ñu xasaay la?
Hamdi wa sukri liman kulli bi sara loori dan doona sutil hinda sarsara. Hamdi wa sukri liman kulli bi sara loori dan doona sutil hinda sarsara. Loo sanaayi wa ridwaani bila siwatin musxaad li min bani daymanan zara. Lillahi kulli lada baaru makrumatun min atana wa fi ajama man zara. Lillahi kulli lada baaru makrumatun min atana wa fi ajama man zara. Inna allazina ila sarsara xarxasando siyaratin faruxu daarayni aw sara. Inna allazina ila sarsara xarxasando Siyaaratin faarixu daarin aw saara de borom Tuubaa.
Jaajëf sëñ Xaadim. Ñu lay laajte, sëñ Xaadim, lan moo ko dugal si njàng? Sëñ Xaadim moom, question boobu la ñuy lañ laaj.
Waaw, Sëñ Xaadim de, Sëñ Xaadim moom li ko dugal ci njàng muy ak bëgg ak jagleeg sëriñ bi, loolu moo ko dugal ci njàng, ndax ñun dan nañ jàng xasida, daan ci roy sëriñ Xaadim Kebe nekkoon Daaru Musi, daan ci ànd ak ay gone. Yàlla dogal nag nu ñëw Touba, suñ borom xiriñ ci ñaar yëpp, wante nag liñ gën a fixé moom mooy turu Yàlla mooy sikar si, ci la nekk di ci yëngu.
Sikar si lañ la gën a xamee daal.
Waaw, sikar si daal lan ma gën a xamee, ci laa nekk.
Mais xasaay di moom yenn saa yi da nga koy jàng wala?
Waaw, ku sikkar da nga jàng. Waaw, ku sikkar da nga jàng, te ñun sun borom dibbal nañu ba lépp lu nit di xam ci xasida, sun borom am na lum ci may ba nu ngi koy def. Fu nu sikkaree danañ jàng xasida, waaw.
Moom Sëñ Xaadim day fayeeku wala du fayeeku?
Waaw, Sëñ Xaadim, waaw, Sëñ Xaadim de dana fanaane cant. Sëñ Xaadim tamit dana fayeeku. Xam nga ñun ñëpp sikkar lanu xame, wante xasida yi daa war nu koy def. Looloo tax heure buñ tuddee Yàlla ba suñ yaram tàng, danañ jël xasida gu gàtt jàng ko. Looloo waral nuy jàng xasida, wante ñun sikkar lanu xamee ci àdduna.
Mais Sëñ Xaadim moom, yow nooy def ak sa moroomi jàngkat yi?
Am ak ñoom jàmm rek. Waaw, am ak ñoom jàmm rek. Yàlla suñu borom dogal na, ndax bi may tàmbali émission bi sax dama leen a waroon a jiital nuyu leen, muy waa daayira xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne sëriñ maam Cheikh Fall moo ko jiite, ak sëriñ Baye Cheikh Ndoy ak sëriñ Basirou Niass, ñoom sëriñ Modou Ayda ak ñoom ñëpp ñu ngi ci jotaay bi, ñoom Baye Sall ak ñoom Baye Raja ak ñëpp rek. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen joxaat seen wàccuwaay. Suñu borom daa dogal ñu bokk ci kuréel boobu, bokk ci daayira xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ànd ak sikarkat yëpp. Ñun amuñu xaaja seen ci benn jàngkat, ñun jàngkatu xasida baak sikarkat ba lan yemale. Képp kun gis rek dañ lay def ne suñ bopp, waaw.
Mais man Xaadim, est-ce que li muy fanaan si cant bari na? Xaadim, est-ce que li muy fanaan si cant bari na?
Xaadim, ah, Xaadim de cant moom yaakaar naa liñ ci fanaan bari na danga yóbbu.
Est-ce que yaa ngi siy gis sa bopp bu baax a baax? Est-ce que yaa ngi siy gis sa bopp?
Waaw, nu ngi ci sant Yàlla bu wér.
Est-ce que yaa ngi fa yokk sama waa ji?
Nu ngi sant bu baax a baax. Waaw.
Mais daa mel ne le 30 am na lu xew de, le 30 bii di ñëw.
Waaw.
Suñu waajooju ñu ngi koy siyaare bu baax.
Waaw, la 30, la 30 incha Allah. Am nañ ci bis ci kàttanu Yàlla. Xam nga fayeeku daa am règlement. Sa nawle bi la woo nga xam ne yéen a bokk turu Yàlla wi di ci yëngu, kooku yéene rek la man ci yow ak bëgg. Ndax yow Ndiogou soo doone nu jànkat, ma am sama bis di jànkat, duma la woo nga naa ma fay ma temps, wante soo ma woowee sama bis, sa bis yow ba ma ñëw, su ma jàngee pare war ngaa xool lu sedd sa xol nga teg ko sama loxo. Wante bokkut ak koo xam ne du jàngkat, danoo engagé rek. Su boobaa dañ koy wax ay sartu nii kat lan war a doxe. Waaw, Yàlla dogal nag ñu ami jëwrin yoo xam ne ñooy jël suñuy programme, ku ci mel ne jëwrin Sëñ Mbàkke ak Ale ak ñoom Pape Seck. Ñoom fu ñuy dem, ñoom fu nu woo rek sa Dañ lay jox numéro bi nga woo leen, nga waxaale ak ñoom. Waaw, noonu lay demee.
Ba si Xaadim moom kañ la dugg si jàng mi?
Xaadim de njàng mi maa ngi ciy dugg 2014.
Ndax Xaadim moom heure boppam lay jàng wala daa am ku muy roy?
Xaadim daan na roy nag, wante jamono ji ñu toll moom yëfi boppam la yor. Waaw, sama yëfi bopp laay jàng di ci nam nabi.
Kon tey ñu see mosal tuuti rek ñu xool ba xam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, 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 Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Faal Cheikh Ibra Faal boo guddee jaam ñi fande. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jaarama Seex Ibra Faal Aboori Jaal, jaarama Maam Seex Ibra Aboori Jaal, jaarama Maam Seex Aboori Jaal laay, jaarama Maam Seex Aboori Jaal, jaarama Maam Seex Ibra Faal Aboori Jaal laay, jaarama Maam Seex Ibra Aboori Jaal, jaarama Maam Seex Ibra Aboori Jaal laay, jaarama Maam Seex Ibra Aboori Jaal laay. Amaana waay weddi ko ngir aw jàng Faal, te ku ko sudu foofu sukk jébbalu lii doy naa ngëm. Amaana amaana waay weddi ko ngir aw jàng Faal, te ku ko sut foofu sukk jébbalu lii doy naa.
Fi nga daanele de am na solo, mais si Xaadim nu muy dundee ak waajuram ba si Xaadim moom?
Fonk leen te bëgg leen rek.
Ah.
Waaw.
Loolu de moo am njariñ moom.
Waajur moom.
Waaw.
Ma ci laase waale benn appel rek. Képp koo xam ne da ngay gone te bëgg lu baax, bëgg am ngërëm, fonkal sa ñaari waajur. Waajur du caaxaan. Ah, ñi nga xam ne nag maam ñoo ko ñàkk, ñoo xam li nga xam ne mooy waajur, wante ñi ko am xamuñu ko. Képp koo xam ne da nga am sa waajur mu nekk ci àdduna, foo toll dee ko ñaanal, jox ko wàccuwaay bi ko suñ borom jox, ndax mënoo kawe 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 ba mag sa waajur, mënoo kawe kawe ba mag sa waajur. Li may lancé daal maanaam bépp ndaw na fonkaat waajuram. Di sant sama yaay bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Moom yaakaar naa du ma ne yaakaar naa sax, ndax yaayu yaay ju gën ci yaay la sama yaay. Maa ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, yàggal ko, yàggal ko, yàggal ko suñu kanam, ndax gis nañ li muy daj ci ñun, gis nañ tamit ni muy taxawee ak ñun. Kon ñu koy ñaanal suñu borom kàttanal ko, dooleel ko, ba lépp luy mébét rek suñu borom defal ko lu kawe njort ci daraja Sëriñ Tuubaa. Waajur duy caaxaan.
Waajur daal duy caaxaan, loolu nga wax. Mais sëñ Xaadim, foo toll ci programme yi?
Waaw, ñu ngi ci de, te incha allah ñu ngi ci ay projet ci kàttanu Yàlla. Ci kanam tuuti rek lépp dana leer. Nañ fi Yàlla bàyyi ak jàmm.
Mais sëñ Xaadim moom, est-ce que am na foo xam ne si bu ñu demee danañ ko fa mën a déglu yooyu?
Sëñ Xaadim, waaw, Sëñ Xaadim soo ko bëggee déglu da ngay koy tàppee rek. Soo ko tàppee rek Xaadim Mbaaco, soobee Yàlla son boo bëgg da nga ko am ci kàttanu Yàlla.
Ay son disponible bi si marché bi wala moom eggagoo foofu?
Waaw, ñun nag Yàlla daa dogal ñu ëpp lu ñuy jàng ci rajo. Suñuy son nag lu bari borom rajo yi ñoo koy yor di ko def seeni ordinateur. Waaw, amoon nañ maquette boo xam ne defoon nañ ko ci Sëñ Fàllu Jang ba génne woon ci ay son yu bari, wante nag ñu ngi koy waajalaat. Xam naa ci màggal Kazu Rajab gi rek ci kàttanu Yàlla am na luñ ci programme di ci bëgg way Sëñ Fàllu.
Xam naa émission bi li si waxtu li si des bëreetut. Léegi est-ce que doo ñu mosolaat génn xasaay tuuti rek?
Lam yaddu mislul Mustafa Muhammadin siran wa jahran fil baraya samadu. Lam yaddu mislul Mustafa Muhammadun siran wa jahran fil baraya samadu. Madallana al-islam wal kufra ma wa bi nasihati li kulli sama. Ya khod sairi wal batil man adda lillahi fi kulli zaman. Khidmatun al-uyum asaba wali sikhamatan wa safar wa ba. Libana kaunul mustawa raisa likulli man kharfu dilo rosa. Khula dama fawqa kulli raba min sar hulla kulla man haba. Muhammadun misalu lam yate fima mada wa abadan la yati. Sabata hanna rabbana lam yuridi mislu lo fa mislu la yuridi. Lo siyadatu lohol bara yawma ala su wal adda sawaw. Wan nabi wa rasul wal khalil Huwa al-habibu wal imaamu wa dalilu baraaw badiu min xayri jamaalu wasaano quddoosu an xayri kamaalu baraaw badiu min xayri jamaalu wasaano quddoosu an xayri kamaalu kawnu nabiy al muntaxa Muhammadin xayral wara muxtaar ximda samade kawnu nabiy al muntaxa Muhammad xayral wara muxtaar ximda samade. Adde sëriñ bi.
Kon fi ñu ko defee noonu, waa léegi sa kàddu gu mujj lan la?
Ah, sama kàddu gu mujj di sant Sëriñ Tuubaa, di sant Sëriñ Tuubaa, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di sant Cheikh Ibrahima Fall, di sant sunu sëriñ Sëriñ Xaadim Mbàkke, di siyaare bu baax Touba Média gi nga xam ne yéen nga xam ne yéen ñu dalaloon suñu Njóogu ak Sëriñ Xaadim, di ñaan télé bi yàlla na bokk ci télé yi gën a kawe ci àdduna ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ñu leen koy ñaanal bu baax a baax, di siyaare sunu mbokk yëpp rek, sunu limee rek danañ jum, di siyaare sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoonu mag ci turu yàlla wi, di sant sunu yaay Mbaaco ak sunu baay Amadou bu baax a baax, di sant waa kër ga, di sant képp rek koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Touba Média, ñu ngi lay sant di la gërëm, di leen ñaanal jàmm sax dàkk ci barkeb Sëñ Touba.
Tey Sëriñ Xaadim lañ àndaloon, kon ba beneen bis ci Touba Média ci diine ak jamono. Jërë ngeen jëf.